Kenn ci leaderu Yewwi Askan Wi, ki ci gën a ràññee sax daanaka, mu di Ousmane Sonko bu Pastef, moom daal di ne sax dañuy renoncer à ce que loolee nga xamante ni moom la ñu woote woon. Ba tax na tey sax woote nañu li nga xam ne moo di point de presse ci seen gox yi nga xamante ni foofu la ñuy daal di nekk. Birahim Diallo Touré, mu nekk quand même un choix assez judicieux, si on peut le dire comme ça.
Waaw, c'est une question de responsabilité. C'est le leader de l'opposition dafa jël responsabilité am, peut-être ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition bi, yeneen leaders yi, pour dire am na loo xamee ni bëggal naa ko sama askan. Man loolu laa ko jàngatee. Ne ni am na xalaat bu mu amal askanam, di askanub Sénégal, rawatina ci situation tendue bi nga xamee ni am na depuis déjà quelques semaines. Désescalade lañ ko mën a woowee. Moom décision bi ñu jël ñoom ne ni nañu dàq mbir yi wala nañu ko dakkal, woote conférence de presse pour peut-être voir quelle est la suite à donner à ce mouvement ou à ces engagements sur le plan politique. C'est à mon avis une bonne chose. Li ma ci gis mooy y a eu quand même depuis quelque temps ay tànku jàmm yoo xamee ni kilifa diine yi ñu ngi koy def.
Tout à fait.
Maa ngi koy wax démb, am na loo xamee ne bu ñu koy def mën na bañ a fës ci journaux yi wala presse bi xam ko. Ndax kilifa diine yi, muy xalif généraux yi, bu ñu yëkkati seen téléphone di woo Macky Sall wala di woo Ousmane Sonko wala di woo kenn ci leader yi, di wax ak ñoom, bu sennee lu ñu naan bu sennee ci ñoom lay sennee, waaye du jóge ci kilifa diine yi, parce que loolu mooy seen warugar, mooy seen cër également, te ñu delloo leen ko également, ndax nekk nañu réew moo xamee ni fonk nañu suñuy kilifa, rawatina suñuy kilifa diine yi, muy ci jullit yi, muy ci chrétien yi. Fonk nañ leen ba bu ñu waxee dara wala ñu woote ci lenn, ku leen dégluwul sax wala ku leen toppul ci loolu, boo maywul da ngay am li ñuy wooyee askan wi dañ lay won ginnaaw, parce que dañoo am fu ñu leen teg. Donc je pense que c'est une bonne chose.
Tout à fait.
Et Yacine, sur le plan politique, une bataille ou une guerre, c'est plusieurs batailles. Ak manière ba ngay defee bataille bi. Am na yoo xamee ne ci mbedd mi ngay génn def ay manifestation. Am na yoo xamee ni gis nañu ko fan yee passé, ñu indi beneen mbir muy concert de casserole. Mu am loo xamee ni nit ñi toppee nañ leen ci sur le plan national, ndax dëkk boo dem def nañu li ñuy woowee concert de casserole boobu. Am na yeneen étape yoo xamee ne ci lañ jëm. Je pense que c'est bien réfléchi et au moins ça permet, surtout à quelques encablures ou à quelques jours de la Tabaski, de rassurer les Sénégalais, les populations, parce que am nañu leneen lu leen doy. Que waaw, soxla nañu leneen lu dul fitna. C'est vraiment pas fitna, amul moment. Fitna moom, y aura jamais benn moment opportun pour fitna, amul. Donc de manière générale, du premier jour de l'an jusqu'au dernier jour de l'an, amul un moment opportun pour fitna. Malheureusement, yenn saa yi mu am tension yoo xamante dina jóg, mais c'est aux hommes politiques d'être responsables d'un camp comme de l'autre, d'être responsable, et surtout nañu jël en avant, mettre en exergue ñi nga xam ne ñoom ñooy askan
Moment opportun pour manifestation kañ la nag?
Amul moment opportun.
Ok, d'accord.
Manifestation, c'est selon benn situation bu am nga ne faw ma génn ñaxtu ko. Mais tension laa wax ni amul moment opportun pour tension. Manifestation, ku nekk bu la neexee manifester ceen la la tax a manifester. Ay médecins yi fi di manifester, ay ex-travailleurs u SIAS, AMA ak yooyu. Mais moment opportun pour tension, il y a pas de moment pour une tension.
Très bien. Alors, Mamadou Fofana.
Oui, man je dirais c'est une décision sage, responsable et bien réfléchie. Parce que quand même foog naa ne nit loo bëgg-bëgg quand même am na ay moment yoo xamante ne nii da ngay xam ne lii kat fu ñu jëm baaxul, nga mën a agir en toute responsabilité. La ñu ñàkk ci ay bakkan ci loo xam ne manifestation indi na ko rek dafa doy. Et loolu dafa war a nekk benn slogan boo xamante ne nii ñun ñëpp dañ ci war a taxaw. Waruñu ko bàyyi que lii war a mën a nekk l'apanage des hommes politiques. Waruñu mën a amati ay manifester, ay nit di ci ñàkk seen bakkan. Loolu plus jamais ça dafa war a taxaw, parce que quand même nit Dundinu doomu aadama nekk na lu am solo de telle sorte que préserver li nga xam te ne nii mooy dund googu dafa nekk loo xam te ne nii ñoom homme politique kuy diriger ak ceux qui aspirent à diriger, ku ci nekk loolu da nga ci war a mën a taxaw xar ci sa tànk tubéy. Et ça, c'est important pour un pays boo xam te ne nii ñi ngi naan pays de reconstruction la, en construction, pays en voie de développement, pays sous-développé, nangam ak nangam. Donc kenn amul intérêt pour boo waree foluwaat wala ñi fi nekk ñu jël dëkk bi def ko noo xam te ne nii képp ku mu mënti doon boo ñëwee da ngay sonn. Donc c'est responsable, c'est responsable et c'est réfléchi, parce que aussi ñëw manifester goo xamante ne nii nit ñi seen xel ci leneen la nekk tamit, ça pose problème, parce que objet mbir boo koy sumb, c'est pour que nga am ci ay résultats. Mais bu la leeree ne tamit fa nga jëm, ñi ci bëri ci askan wi li leen gën a yitteel ci leneen nañ nekk, naam sax ñi ngi partager li nga xam te ne nii kat yow bëgg nga ko, mu di ay rupture, mu di ay changement ci doxalin, mu di ñu soppi nekkinu doomu aadama yi. Mais day am moment yoo xam te ne nii nekkul moment yoo xam ne da nga ci war di mën di manifester wala di def leneen. Donc je dis li nga xam ne ñoom def nañ ko, Ousmane Sonko ak ay ñooñam, lu am solo la. Maintenant leneen li nga xam ne moom moo ci am solo mooy manifester gudul jeex amul njëriñ. On est à quelques encablures de ces élections là. Gis nga ñi ngi woote naan RTS, ordre de passage coalition yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem ci élection yi. Cela veut dire kon ne yëf yi soreetul. Li war mooy nañu organiser wu, et man loolu laa mës a gëm: il faut aller à la rencontre des populations, xamal leen pourquoi ñu war a mën a voter contre la liste Benno Bokk Yaakaar, wax leen lu tax tey jii nii ñu mën a taxaw pour xeex jële fi li nga xam te ni moom moo fi nekk. Ñoom la ñuy woote rupture bu ñu bëgg, changement bu ñu bëgg. Tey autant de griefs, autant de problèmes am na ci dëkk bi loo xam te ni war na mën a nekk thème de campagne. Mais ñoom bu fekkee objectif bi benn la, mu di ne kat dañuy jàmmarloo wala jàkkaarloo li fi ne bëgg ko fi jële, mais da ngay dem ci ñi nga xam ne ñoo yor seen carte, di dem ci urne yi nga sensibiliser leen.
Très bien, di ngeen si dellu si waat ci xibaar yi ànd ceeg Mame Mbaye Ndiaye. 7 heures moo jot, passé de 51 minutes. Alors di leen fàttali encore une fois suñu numéro yoo leen ñu mën a joindre tout à l'heure, donc sur 88 628 89 90, 88 628 28 28. Bu leen fàttali, même boo leen ñu jotulee sax, bàyyi leen seen numéro, donc serveur bi dina ko enregistrer encore une fois, wala ngeen bàyyi seen numéro si suñu plateforme digitale, n'est-ce pas Mame Mbaye?
Voilà.
Dañuy maye.
Dañuy maye, ah, rajo cadeau, télé cadeau ci Sen TV. Fii la xewal gi ne 88 628 89 90, ngeen woote bàyyi fa seen numéro. Bu ñu leen décroché wul sax, jàppale ne kon seen numéro mi ngi ci serveur bi.
Tout à fait.
Yacine Seck dina ci tànn benn, ndax fajar gu jot léegi matinal bi dafay maye xar.
Ba keroog daal ñu doyal daal.
Waaw, ba doyal rek.
Ba wala ba askan wi daw nag, nit ñi nag fi mu ne fa mel tabaski bi lañ tal.
parce que ñun mbégte la ñu xam. Tabaski la ñu tal, te borom kër boo teggil xar, daanaka defaral nga ko tabaski. Tabaski bi day daal di lolli. Ni ko Mamadou Fofana di waxee. Comme te dañu bëgg tabaski bi lolli nag, donc def leen ni Yacine wax, woote leen rek ngeen bàyyi fi seen numéro, topp leen ñu ci Sen TV l'officiel. Loo leen gën di partagé, ngeen gën di am chance bokk si ñi ñuy tànn.
YouTube ak sur Facebook.
Ak YouTube, ah, Facebook, ngeen bokk, ngeen am chance bokk si ñi Yacine di tànn ci matinal bi ngir may leen xal. Pourquoi pas, man mi sax mën naa ci bokk, ndax sànq ba léegi maa ngi partagé. Donc xoolal ndax sama numéro nekku fi. Ah déet, man de toute façon damay seetaan.
Non, Mame Mbaye.
Problème.
Ñun dig nañu ay xar ba pare, waa Sénico ñoo ñu dig ay xar.
Waaw, nga dëgg nag, diggee bor la. Ayca, nuyu naa sama mbokk yi mool yi.
Sénico indul xar, xaw ma foo jëm.
Sénico indil xar, Yacine di daan di xar, parce que man dama waroon.
Waaye léegi bu Sénico indiwul xar, Mën nañu am ay enveloppe daaw day daaw.
Di nga andi xar. Daaw Bougane Gueye Dany defoon nga ko defoon daaw bu defoon daaw.
Waaw, Bougane de moom daaw moom.
Bougane Gueye Dany daaw defaroon nañu ay enveloppe yu baax.
Ay enveloppe yu baax.
Enveloppe yi nga xam ne ni ay xoo yu baax lañ si jënd.
Waaw, mais ñu ku ne 500 000.
Comme te nag Matinal bi mooy meilleure émission ci kër gi, dàbbali waatal, ndax nag kuy def nag naan kaan waaw góor.
Làbbali fas.
Waaw, donc nag Bougane, xibaar bi jàll na, jox nañ la information, enveloppe bi ñëwaat rek.
Waaw góor.
Waaw góor nag.
Day tax.
Fajul kii, fajul coono, waaye yokk na nag ak xadar, yokk na cawarte.
Dañoo soxla
Ñuy ziar nag sëñ Maam Thierno Birahim Mbacke Koso.
Waaw.
Nee na mu ngi jamono ji foofu ca Medina.
Ndeysaan.
Ca Makkatal Mukarram di ñu seetaan.
Makkatal Mukarram.
Si ñaan.
Ah oui.
Di sàkku si ñoom ña fa nekk ñëpp, ñuy sàkku si ñoom daal ñaan.
Mbacke Balla, Baax a baax.
Bu ñu fàtte si ñaan.
Yal na Yàlla nangu lépp.
Amiin.
Waaw sëñ bi, bu ñu fàtte si ñaan bu baax nag. Ay ca ak Chérif Ibou Seyni Thiaw laay tamit, moom it daf ñuy teewlu fajar bu jot.
Aca yéen kaay groupe des médias, La Tribune la ñu koy dooree. Li ngeen doon waxtaanee sànq, opposition bi ak président Macky Sall, mu mel ni jamono ji décrispation ci la ñu toll. En tout cas loolu la askan wi di ñaan de, ah ne lépp teg rek bal à terre ci boppam, jouer bal bi ci suuf, jënd glace, xam nga dox si tànk jàmm, ndax réew mi foofu la toll, rawatina wàccaayu tabaski ji. Donc nag lu mu gën a wàcc rek gën a baax. Li tëggkat bi di wax na biir. Donc nag lu mu gën a biir rek gën a baax. Donc opposition bi ak président Macky Sall fi mu toll nii si tànk yooyu la ñuy dox. Woote régulateurs sociaux yi dafa mel ni joxe nañ nopp bu baax bi, dégg nañu ko ba noppi it. Leader yi tey jii dinañ amal janox taskatu xibaar yi, waaye Yewwi Askan Wi 11h nee nañu dinañ amal ab point de presse. Du ñàkk nag dinañ wax ñoom ba nopp la ñu jox régulateurs sociaux yi ci wooteeg jàmm gi nga xam ne nii ñu ngi koy woote. Ñu gis ba tey ci yéenekaay bii di Tribune, cohésion menacée, ndax nag coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu dañ joxante woon loxo ngir ànd ci législative yi, waaye li ñu gis nag dafa mel ni am na lu cay tàmbalee xeeñ, ndax nag réeroo mu ngay tàmbalee am si biir, ndax lu élection législative di gën di jege, ñu gis ne kon réeroo mu ngi gën di am ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Tribune yéenekaay moo def jàngat loolu. Waaye nag ñu gis ne sunu mbokki waay laago yi nga xam ne dañuy sóobu ci ab xiifal, mbir yi metti na lool ci ñoom nag. Ay handicapé diplômé jàng nañ ñu bari seen i lijaasa, utum xëy moo leen të. Fu mu nekk nii nag dañu sóobu ci ab xiifal. Xiifal gi nag gis nañu si ku nga xam ne nii dafa feebar, dafa lot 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 ba fu mu nekk nii wax fa dëgg neex yàlla nekk na situation yi doy waar ba ñu évacuer ko. Des milliards jetés par la fenêtre. Wàccaayu tabaski ji, nguur gi dina woon subventionné na lii rek jur gi di dunde, waaye nee nañ dafa mel ni subvention boobu feeñul benn yoon, ndax nag njëg yi xar moom, xar bu ndaw boo ko laalee 100 000 la ñuy démarrer yow. Xar ya daan jar 10 000, boo ca laal saf poobari, boo ca laal 100 000 la ñuy démarrer yow. Bu fekkee xar mu yàmba mbaay la, ñu démarrer yow 150 000, 200 000. Donc nag ñuy laaj subvention boo nga xam ne état bi génne na ko. Ani fan la jaar? Waroon na feeñ ci njëg yi. Yéenekaay bi foofu la dikk. Ñu jàll ci Vox Populi, refus en chaîne. Mu mel ni kon préfet yi dafa mel ni dañu ko déggoo, ndax nag démb arrêté yi dafa doon wàcc rek, bu wàcc sa morom wàcc yëpp nag ñu ne manifestation yi ñu doon woote si diwaan yu si mel ni kon Dakar, Tambacounda, Kaolack, Bambey, Kolda, Tivaouane, Mbour, Ziguinchor, Thiès, Dagana, Kébémer, Diourbel, yooyu yëpp dañu ko aaye. Dañu aaye li nga xam ne moom mooy manifestation yi. Préfet yi la ñu wax moo di menace grave d'atteinte aux édifices publics, risque réel d'infiltration par des individus mal intentionnés. Ndax nag ñoom dañoo jàpp ni manifestation ba amoon tey jii, ñu si bëri dañ ciy rax jubal ci daral yi wala nag jaaykatu xar yi sàcc, parce que nag ñiy gàmmu ñiy raas dem dafay xala tem bokkuñu te mën nañ rax ci manifestation bi. En tout cas Vox Populi foofu la dikk. Sonko ak compagnie tey dina mën a sañu wax ne amoon nañu woote woon nañu ab doxum ñaxtu, waaye mu jéggi dañ leen ko aaye. Ñu nangu ne comme te aaye nañu ko, ñoom ci boppam du ñu amal manifestation bi. Ousmane Sonko def na vidéo am, wax na li tax ñoom tey jii seen manifestation boobu duñ ko amal. À la place, point de presse la ñuy woote, janox taskatu xibaar yi. El Hadj Ahmed Aïdara ci yéenekaay bi, maire bu Guédiawaye moom nag démb amal na point de presse am, yekk na lu mel ni xamee nguuru ka Macky Sall ba noppi di ko xamal ne bu fekkee nag sa bët nga jël teg ko ci mairie bii, bee boo rek nga toxoñu wala nga tuufaay, ndax mairie bii moom tegu na si ay loxoom ba noppi. Donc ne gisul lu ko fay jëlee loolu, mandat ba dafa jeex, ñu demaat ci ay élection. Donc El Hadj Ahmed Aïdara.
Te gëm yàlla muñ fi ak 5 ans.
Waaw, nee na nag guñ, waaw, na muñ rek faire 5 ans te toxuñu, bu fekkee bëtam foofu la ko teg. Ñu jàll ci 14 morts, bilan bu chavirement bu Kafountine. Bilan bi nag mu ngay gën di yokku, parce que bu ñuy fàttaliku gaal gi lu mu gàtt gàtt 150 nekkoon nañu sa biir. Pour le moment 14 morts la ñu gisagum, ba léegi ñu ngay seet. Donc yéeme na lool, te li ko waral moo di ak lakk, incendie bu am ci gaal gi.
Xale yi doon màngaan.
Ay xale yi doon màngaan di bëggoon dem biti réew. Maanaam ñi bëggoon immigration clandestine bi bëgg a jaar ci géej gi dem, alors ñu ñàkk seen bakkan. Du ay Sénégal rek, parce que ay nationalité yu wuute la. Gis ne géej gi également ba tey ndox mi def geneen ak njombe, loolu itam yéeme na lool ca Lac Rose. Ay élèves yu nekkoon classe BFM, def naa épreuve physique yi, est-ce que du tey? BFM bi, épreuve physique yi def naa tey la. Donc élèves yi jàng nañu ba année bi waaj a jeex, daanaka jeex na ngir def BFM, du ñu ko mujjee def ndax dañoo mujjee faatu. Donc juróom benn si ñoom gis nañu seeni néew, classe troisième la ñu nekk, faatu nañu sa Lac Rose. Guy Marius Sagna, un mois avec sursis la ñu ko dóor jëm ci atem ba. Yewwi dans le flou, rassemblement ce mercredi. Kon nag Yewwi fi mu nekk nii dafa mel ni ku jënd glace, soppi na doxalin, daal dinay woote ak jàmm. Donc nag waaye Yewwi ñoom dañu mujjee woote rek Li nga xam ne mooy point de presse, bàyyi manifestation bi. Ñëpp jàpp ne kon décision bu am solo la, ndax nag fii ci réew mi manifestation bu fekkoon saa bu ñu defee manifestation bu ñu ko teree, ñu gis beneen forme bu nga xam ne mënees nañu ko am ngir jàmbat, yaakaar naa ne kon kenn du dee. Donc lii ñu gis nii ñu def, lu ñu mën a rafetlu la, te kenn du si ñàkk bakkanam, ndax gis nañu moment bi bu ñu woote woon manifestation, bu ñu dëggaloon seen bopp rek, lu nekk xaj na ci. Appel à la concertation, taskatu xibaar yi ñoom it fës kenn nañu bay seen waat ci mbir mi. Conférence bu mag la ñu fës kenn woote, su ma juumul la, le 3 juillet la, ngir nag waxtaan ci tolluwaay réew mi ci wàllu politique, waxtaan ak politiciens yi. Waa CORED ñu ngi si biir. CORED nag, wax fa dëgg neex Yàlla, sama cutis il faut ngeen jox ma ko de. Sanction bi nag xanaa nag war na mën a deñ balaam bi nag. Mamadou Thior, ah noonu la bi Birahim Thior.
Coor la, oui.
Mooy CORED.
Coor, oui.
Ah man de man ñu naan man il faut nga bind demande de clémence, balaam ba léegi.
Dañ laa balaam.
Waaw.
Ah, balaam bi.
Waaw, léegi nit ki bu defee da nga koy avertir ba pare.
Waaw, maam bay sa balaam bi rëy na nag.
Balaam bi daa rëy parce que man pour la première fois ma def erreur, te erreur bu xësee ba am. Erreur la.
Waaw, te erreur.
Te erreur erreur.
Erreur la, oui.
Waaw, borom erreur bi nangu na ne erreur dootul amati.
Waruñu laa balaam.
Doo ko avertir rek nekk bu ko defati. Waaye nga ñaf ko balaa. Ñu ne déeta, waaye nga ne nag il faut demande de clémence pour nga mën a am sa quitus.
Waaw maam, ñaanal clémence nag.
Man kay dama kaa ñaan en direct. Ñaanaan naa, ñaanoon naa ko daawaati géej. Ñaan naa ko ren coor. Demande de clémence.
Coor Wàccal balaam bi nag. Balaam bi rëy na nag.
Et pitié.
Te dafa yàgg.
Balaam bi daa yàgg sax.
Balaam bi yàgg na.
Moo tax élection législative maa ngi nii bokk ma fenn. Ñu investir bu bokk ma benn liste. Amul benn coalition.
Moom kay li moo tax balaam bi génn.
Bal à terre.
Bal man damaa jënd glace bu yàgg.
Yaa yey.
Ñoom parce que ñu bay seen waa ci li nga xam ne moom mooy fii réew mi toll. Keneen ku yëkkati kàddoom moo di Bougane Gueye Dany si Le Témoin. Mi ngi nii, moom nag interview bu mag nag la ñu ko jagleel jéenekaay bi. Moom Bougane Gueye Dany bàyyiwul dara nag président Macky Sall. Nee na ña dee woon temps Senghor, bu ñu dekki woon fekk li ñuy dund nii, dañuy daw tëddiwaat seen i bàmmeel, ndax li ñuy dund nii kenn mësu koo dund, jaxal na ma gi ci réew mi. Te nee na Sénégal bii gën a naqadi ci Sénégal Macky Sall la. Du samay kàddu nag, Bougane Gueye Dany mooy wax ba tey de. Moom Bougane Gueye Dany nee na lu njiit njaak, ah lu njiit njaak, moom Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall moo di njaak ci defante gi ñu woote ci réew mi, woote fitna gi ci réew mi. Lu njiit njaak, Bougane Gueye Dany moo di njaak, parew ci de.
Ci Waaw.
Bougane Gueye Dany nee na bu ñu demee ba opposition woote ngoyaan national, tëggum bool national, taaxuraan national, c'est parce que dañoo Ndaameloo siré, dañoo laati gaaf, sonn te bëgg ku leen dégg, woote ko wàllu, moo tax ñu woote Ndaameloo national.
Ndaameloo siré.
Ci Bougane.
Donc ci Bougane Gueye Dany ba tey, Bougane Gueye Dany nee na yéen sénégalais yi dañoo tay dam lot ci administration bu nga xam ne dafa am ak péete, administration bu am coloration. Moom Bougane Gueye Dany nee na yéen sénégalais yi, bàyyi leen xel baax ci Cour suprême na muy doxale de, na muy doxale nii des na yëngal de.
Ci Bougane.
Moom Bougane Gueye Dany ba tey nee na yoonu yaakaar lañ ñu woo woon, waaye fi ñu teeri jee mooy yoonu yàqute.
Ci Bougane.
Fii réew mi toll, yoonu yàqute moom la woote. Kon nag Bougane Gueye Dany tëj na téere bi. Yéenekaay bi nag moom si la ñëw. Boo leen bëggee xam kàddu yi Bougane Gueye Dany, mi ngi ci Le Témoin, entretien bu mag la ñu ko jagle. Avis de tempête, Sud Quotidien, Mame Diarra Da Silva moom, n'est-ce pas, Sud FM mooy Sud Quotidien. Su ma juumul bii nag moom, xam naa bi ñuy bind seen titre daf fekkoon bi ñuy clôturer daa fekkoon kii bi wàccagul. Waaw, avis de tempête fi mu nekk nii, tempête bi nag dañ na, ndax waa Yewwi Askan Wi ñoom seen manifestation bi donc amul. Un mercredi de tous les dangers, loolu la ñu doon, loolu la ñu gisoon. Waaye alhamdulilah, danger bi nag amatu fii. Yéenekaay bi foofu la dikk. Les casernes vidées, ñoom Diak Bowar, sous préfet Djibi Diallo ak gouverneur ak ñoom seen jëloon nañu seen i matukaay. Caserne yëpp la ñu vidé woon, jël seen i élément, préparé woon leen tas si Sénégal gi yëpp, wala sax fépp fu ñu yaakaaroon am manifestation. En tout cas alhamdulilah, loolu jotul am, donc sant Yàlla rek.
Aywa.
Amnistie ci, ah kon dem naa bu 8h04.
Ah, jot na de.
Gisuma ko woon.
Maa xalaa.
Gisuma ko woon.
Enquête kii bi, xaw ma entretien wu kii la bi.
Entretien Bougane.
Entretien Bougane bi la.
Bougane, ana Odia? Odia mu ngi ci digg bi. Waaw, garaawul Odia moom. Waaw, Odia ngi nii, Odia ngi nii de, mi ngi nii ak genre mbokkum Jacques Bowari, Antoine Félix Diome. Antoine nag même rek mooy yóbbante ko, parce que dañu am suñu concert Adja Ndiaye bu Dakar Actu woon. Te mu jotee woon fii am benn manifestation bi fi am buñ dóor ko dóor yi metti.
Ba loxoom damm, je crois.
Loxo bi damm, mais Adja du loxo bu damm rek.
Aywa.
Adja dafay feebar te du wér, day jékki-jékki neew yi, jékki-jékki rees. Di am ay facture 1 million wala lu ko ëpp, ay 900 000, ay analyse 100 000.
Gis naa ko lu yàgg.
Manu ko.
Effectivement.
Manu ko. Démb déggante nañu, waxtaan nañu, te ministre de l'Intérieur temps boobu Aly Ngouille Ndiaye moo fa nekkoon. Dañ ko diggoon ne ñoo koy jël en charge. Mënatul dem hôpital principal ndax nee na fay ñu liñ fa état waxoon da koy fay.
Depuis événement.
Depuis événement bi, li état waxoon da koy fay, fay ko ba léegi. Bu fa demee dañ koy dàq. Moom mooy obligé di ñafe pour def ci dara. Mu ne ma maintenant l'honorable député Sira Ndiaye kese moo ko siy jàppale. Alors que état moo waxoon ne daf koy jël en charge. Fu mu nekk nii nag, situation bi dafa doy waar. Man ma gisee photom dama tiit démb. Dafa tiit. Alors li mu bëgg moo di ministre, comme te Aly Ngouille Ndiaye nekkatu fi, Antoine Félix Diome moo fi nekk. Nañ ko recevoir, wax
ak ministre de la santé sax, ak ministre de la santé.
ñu jël ko en charge, ñu faj Ñu faj doomu jàmbur ji, parce que nag gis nañ manifestation ni mu demee ba takkadeer yi dóor ko.
du ñu faj doomu jàmbur bi.
Te jigéen la. Jigéen la, amagul jëkkër, amagul doom, amagul fenn fu mu jàpp. Donc lu ñu ko mën a jàppale nañ ci jàpp, ku si mën a jàpp na si jàpp ba ñu mën ko jël en charge, parce que suñu consoeur la. Tey instant bi ni mu feebaree ni doy na waar. Buñ fi toog ba Yàlla def maara day taale, ñaanuma ko Yàlla. Mais boobaa fii la ñuy toog.
Ils seront responsables.
Waaw, lu nekk ñu wax ko. Donc nañ ci jàpp.
Nañ ci jóg Rapidement.
faj doomu jàmbur ji.
Aywa Mame Mbaye, vraiment kii nga nag débordé 8h05 moo jot. Aywa, nañu
Acca, mën naa tàmbalee titre yi de, ñu enchaîné ko.
Ayca.
À toutes et à tous.
Ayca, doxalal.
Ayca, li gën a fës ci xibaaru 8 waxtu yi, waa Yewwi Askan Wi nee nañ bal à terre na nooy, donc loolee.